Àggaguñ ca waxtu wa sax, wante i xayaatuka fi dunya, xayaatuka fi dunya humumun wa ahzanu. Yonent bi nee na Yàlla musal ma ci stress, musal ma ci anxiété, te booba tey ñëwagul. Maladie yu moderne yépp muslu na ci Yàlla: stress, anxiété, incompétence, alajz, alajz, incompétence wal kasal, tayal. Yonent bi nee na Yàlla musal ma ci tayal, musal ma ci incompétence, musal ma ci anxiété, musal ma ci stress. Parce que dafa lekk nit. Parce que soo demee ba sa xel dàq la, foo làqu dafa të. Te fekk na Yàllaa ngi la dencal yiw yu bare, waaye yaa ngi rey sa bopp. Kon jaru ko. Yonent bi dañ ko ni dimbale ñu, wax nu rekk benn yiw bu gën yiw yépp. Mu ne rafetal njort ci Yàlla ak ci jaami Yàlla yi. Xamuloo ni ku rafetal njort ci Yàlla, rafetal ko ci jaami Yàlla yi, jeex na, yaa ngi ci aljanna. Ñu ni ko wax ñu musiba bi yées ci musiba yi, mu ne ñaawal sa njort ci Yàlla, ñaawal ko ci jaamam yi. Moo tax àdduna boo ci dee dund te mu wóor la ni bés dana ñëw ñu suul la, danga bàyyi xel bés ba. Ndax xataa yaatiyaka al yaqin, xataa yaatiyaka al yaqin. Damay gunge président Wade ni ko maa ngi nii, pare naa sama retraite ba noppi. Mu ni ma àdduna bu tukki lay doon. Waaw. Ma ni ko moo ne du sunna retraite. Ma ni ko du sunna. Mu ni ma même ci administration sax du ci sunna. Mu ni ma war nañu ko seetaat yépp. Mu te xataa yaatiyakal yaqin la Yàlla wax yonent bi. Xamuloo ni retraite musiba la. Bu sa wërsëg jeexee fii, demal feneen, waaye bu mu tax nga bay. Xataa yaatiyakal yaqin. Mas nañuy tooñ Baye Ali si mu romb ñu, ñu ne ko kaay firil ñu yaqin, mu ne mooy ay sëg. Rekk nag Sëriñ Aliou nee na xikma féetewu ko kaw. Waaw, mu ne mooy ay sëkk rek, sëkk yi ñi ci tëdd ñëpp dañu retraité. Waaw, ña ca am 3 weer sax dañu retraité. Waaw, moo tax retraite kenn du ko tudd. Góor piir du retraité mukk. Bu jógee ci wërsëg bii rek dem ci beneen wërsëg. Wax la ko. Kooku noonu rek la. Gannaaw bu loolu wéyee, lii li mu wax nii ni àjjana ya ca Occident, nee na bu doon dindee bu stress doon deñ rekk, àjjana yooya dindi ko, waaye daf ko yokk. Koo dajeel rekk ma nga wuti psychanalyste mbaa psychiatre. Daf ko yokk te am nañu lu ne li ñu am nun feek 100 000 at duñu ko am.
Waaye koo ci gis am na psychiatre mbaa psychanalyste, ndax yooyu yonent bi muslu dal na ko. Seetal loolu. Amoon naa fi mbokk taalibe bu ma xamoon, mu ñëw fii Dakar, ñu ni ma dafay jékki-jékki xel mi dem. Ma ni kon nañ ko boole ak benn mbokk bu ma xam psychanalyste la, ñu yóbbu ko ca. Mu dem ba mu ñibbisee, ma ni ko lan la? Mu ni ma kooku tanewuma. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma ah, koy faj te am 2 waxtu di ko laaj kay. Mu ne moom kay tanewuma, nde maa ko doon jàngal. Parce que itam boo xasee ni Yàlla mooy sama buur rekk, mucc nga. Parce que nit benn noon la am bu gën a garaaw ci àdduna, mooy seytaan. Te dafa xam, dafa xam. Wax naa ni ku dul Yàlla rawuloo seytaan, parce que jàng na lu nekk, jàng na lu nekk, te dafay pirater. Te dafay pirater. C'est du piratage ce qu'il fait. Inna laka alla tajua fiha wala taara. Inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tadmau fiha wala tadha. Fa waswasa ilayhi shaytan wa qala ya Adam hal adulluka ala shajarati alxuld wa mulkin la yabla. C'est du piratage, du leneen. Yàlla wax Adam, fii ma la def doo xiif, doo mar, doo rafle, te doo tàng, yépp baax na, réglé naa yépp. Seytaane ñëw ni ko daf la nax, man mën naa fexe ba xéewal googu sax ba faw. Moom waxul la ni dafa sax ba faw. Ah, Adama itam ci mag mu bëgg teraanga, ndeysaan. Ah, mu defe ni góor gu toll ni du kàcc, mu nax ko, ndeysaan. Loolu Sëriñ Babacar Sy nee na bu jëkkoon sax nee la tane, ndax seytaane ko daan def, waaye ne léegi ma nga jaaxaan, dafa am nit ñu ko ko defal. Waaw, nee na piir nag ne ñawlu seen xaftaani basin, tuuroo seen parfum bu ñu jëlee fële ca Champs-Élysées, nee na ba noppi di ko defal Iblis. Loo ci mën? Moo tax mu wax loolu: xayaatuka fi dunya humumun wa xazaanu walaw fi jinaani l garbi id xaara imaanu, id xaara imaanu. Wa man lam yakun rabbu samawati rabbahu yaquudu xutaahu lil fawaxishi cheytaanu. Xam naa xaw na bare, wante yonent bee ko moom, cheikh ko moom, sama sëriñ ko moom. Waaw, sama sëriñ mooy Sëriñ Babacar Sy, moo ma jàngal, moo ma may wird, tabarkalla tabarkalla, moo ma jox ndigal. Mel ni kon nag ku nekk ak sa sëriñ, man mooy sama sëriñ, tabarkalla tabarkalla.
Li ci des nag mooy tabarkalla mag ñi seen leer yal nañ ko jariñoo. Mag ñi nu jàppale Yàlla bàyyi leen fi te ruusenu seen barke. Ndaw yi fi nekk te war a taxaw bokk ci yu baax yi, nu ngeen ñaan Yàlla dëgëral leen ñu mën bokk ci yu baax yépp.
Te it jamono moo indi fragilité ndaw, pexe amu ci.
Ndax da ngeen juddu diggante ñaari waxtu, su ko defee ndeysaan lii rëcc rëcc na, lii ñëw ñëwagul. Diggante boobu ndaw lu ca toll dafay xaw nekk fragile, dafay xaw gaaw jaaxle. Waaw, te jaaxle moom moo yées ci luy dal doomu aadama. Kooku benn ndaw waru ko nangu mukk. Yow melentaan jaaxlewul, xunxunóor jaaxlewul, picc jaaxlewul, waaye yow nga ëpp leen pexe bëgg jaaxle, foo jëm?
Ah.